أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن عيوب.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di ko sant, di julli ci ab yonentam ak ñooñam ak saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa groupe WhatsApp salaatu ala nabi, nuyób islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte nag di ñëw ak yéen ci genn ak salaatu, salaatu gu am solo, gu am doole, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka yawmal qiyaamati. Salaatu gu gàtt la. Boo demee ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu, googu julli ku ko wax yonent bi dana la ramb, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka yawmal qiyaamati. Kon julli googu ku ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dana la ramb. Waaye ba tey boo demee ci afdalu salawaat bu as-Sayyid Yusuf an-Nabhani, moom itam da nga ko fekk salaatu gi ma wax léegi. Am na ak wuute, waaye wuute gu woyof la. Wuute gi rek mooy baatu Muhammadin gi moom moo ñëwul. Allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka yawmal qiyaamati, moom la indi. Kon baatu Seydina bi rek moo ko wutaleeg bi sëñ Suhaybu indi. Allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka yawmal qiyaamati. Afdalu salawaat, page 64. Mu ne boo demee ci Suruhu Dalail, at-Tabaraani yu génn fa ak Ahmad ak Basaar ak Ibnu Abi Hasim, ñu solo gi salaatu jëlee ko ci Ruwayfa Ibnu Saabit al Ansaari yi radiyallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man xaala allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka wajabat lahu safaahati. Mu ne yonent bi nee na ku ko wax sama rambu war na ci yow. Mu ne xaala Ibnu Kasir wa isnaaduhu xasan. Ibnu Kasir nee na xadis bi isnaad bi xasan la. Mu ne waaye nag wa fi lafsil al maqxadil muxarraba indaka, am na yeneen version yoo xam ne nii allahumma salli ala Muhammadin wa ansilhul maqxadal muxarraba indaka, loolu la indi. Mu ne imaamu Saxaraani yi indi na ko ci téere mu ñu wax Kasul Xumma, indi na fa salaat googu, waaye ñu ngi ko indi ci allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhul al maqxadal muxarraba indaka yawmal qiyaamati. Loo ci wax rek baax na. Kon loolu la borom téere bii di afdalu salawaat indi. Boo demee ci saxaat daare ni bu Yusuf Nabhani, moom itam indi na ko. Moom itam nee na boo demee ci afdalu salawaat, Yusuf Nabhani indi na ko, nee na addis bi at-Tabaraani yu génne na ko fil Kabir ak Ahmad ak Basaar ak Ibnu Abi Hasim, ñu jëlee ko ci Ruwayfa Ibnu Sabit al Ansari yi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko wax moom salaatu googu, allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhu manzil muqarrab minka yawmal qiyaamati wajabat lahu safaahati, moom itam sama rammu war na ci moom. Boo demee ci yeneen téere moom itam Bari na fu mu ñëw. Nga xam ne am na ñu wax ne allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawm al-qiyamati. At-Tabarani indi na ko marfuuhan ne yonte moo ne anna man xaalaha xallat lahu safaatu nabi, ku ko wax rek ramm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yay na ci moom. Gis nga salaatu googu mi ngi noonu. Ba tey sax salaatu gi ñu ngi ko jëlee ci Ruwayfiq Ibnu Saabit radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko wax allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawma al-qiyamati wajabat lahu shafaati. Képp ko wax rek sama rammu war na ci yow. Kon ñaar yooyu boo ci wax baax na. Boo waxee allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhu manzilal muqarraba minka yawmal qiyamati baax na. Boo waxee allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhu maq'adal muqarraba indaka yawmal qiyamati ba tey baax na. Boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa anzilhu manzilal muqarraba moom itam minka yawmal qiyamati baax na. Boo ci wax rek baax na. Ay hadis la. Hadis bii nag ñëw na ci sunanu Abi Daawuda, ñëw na ci musnadu Ahmad, moom itam ku ñu wax as-Su'aybul Arnaout wax na ne isnaadu xasan. Hadis bi isnaadu bi lu wér la, xasan la. Bay xaq yu indi na ko ci sunanul Kubra page 245. Sunanu Abu Daawuda ñëw na ci page 169. Sunanu Ahmad ñëw na ci page 527. Ba tey sunanu al-Bayhaqi as-Suxra ñëw na ci page 397. Noonu la ko nettalee ci Mahrifatu Sunani wal Asaar, moom itam page 534. Shu'abul Iman moom itam ñëw na ci page 139. Kon gis nga hadis boobu am na solo, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa anzilhu manzilal muqarraba minka yawmal qiyamati, wala allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhu maq'adal muqarraba indaka yawmal qiyamati. Boo ci wax baax na. Salaatu gu am doole la, ndax salaatu goo xam ne day tax nga am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gu am doole la. Waaw, lu neex waaye nag mën nga ko cee wird. Waaw, salaatu gu am doole la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa anzilhu manzilal muqarraba minka yawmal qiyaamati. Sëriñ soo xam ne ku ko wax yonent googu julli, ku ko wax yonent bi dan la ràmm. Kon mbokk yi, salaatu gu gànjaru gu am solo mi ngi noonu. Indil naa la téere yi ma gis ñu wax ko. Indil naa la tamit téere yi hadis yi nga xamee ne dañ ko fekk. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te def ñu bokk ci ñey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla rek tax ak jëfe ndigalu suñu borom. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.